والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Mbokk jullit yi, gërëm nañu borom bi subhanahu wa taala, sant ko, moom mi nga xamante ni moo borom lépp, di moom lépp, di borom asamaan ak suuf, di borom kàttan, di borom yërmande, Yàlla Yàlla boole yërëm, di borom jéggal, Yàlla Yàlla jéggal. Ñoo ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, njabootam ak waa këram, di nuyu mbooleem koo xamante toog na ci jataay bi, di leen wax baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu santee borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi leen di dénk ragal Yàlla, di leen dénk topp borom bi, di leen dénk ñu wattandiku wor, ndax tey suñu xutba wor la. Xam ngeen ni àdduna bi amul kenn ku toog fii ci ñun ñii te fàttalikoo ku la wor, wala sax problème bi nga nekk yëpp dañ laa wor. Tey ba problème bi nga nekk nii ba mënoo cee génn, ni sa la wor, te ki la wor jullit la, du yëfar de, jullit ni yow moo la wor, wala sax ki la wor sa frère la, wala muy sa sœur, wala muy sa borom kër, wala sax muy sa baay moo la wor. Sa baay wor gi mu la wor, dafa wor Yàlla, wor yonent bi, woraale la. Ndax Yàlla ba mu jëlee doom, nga xam ni doom bëri na ku koy ñaan tey amu ko ba tey. Yàlla jël confiance bu toll noonu, xool la, jël doomu aadama ak ni mu toll, teg ko say loxo, ne la mi ngi noonu, yaa ma ko doon ñaan, mi ngi noonu, waaye fexeel ba fitra bi ma def ci moom, fexeel ba bu mu nekk ngëm Yàlla bi ma def ci moom, fexeel ba bul dugal ci moom leneen lu dul ngëm Yàlla. Nga d'accord ak borom bi, bi mu màggee rek nga ni man école ñeneen ñu bokkul ak diine islam ñoo dàq yar. Sëñ bi war amatul lool. Maanaam da nga ni sama am na école yoo xamante ni ñoom ñeneen la ñu gëm, te li may wax xam ngeen ko. Te ñooñu boo demee dañ naan la sama école bi bëgguma kuy muuru. Waaw, kooku boo waxee ne moom mën naa yar nit, te li muy njëkk a def ci yow mooy fii kuy muuru du fi dugg. Wala amul. Te yow saa su ne nga romb daara, saaga daara, xas daara, nga ni daara dara amu fa, nga yóbbu koo xam ni gëmul yonent Yàlla Muhammad, nga ni ñoom ñoo la dàq yaral doom sa doom. Waaw, loolu xel nangu na, xel nangu ko te du ko nangu. Kooku mooy wor bi njëkk. Nga dem ci koo xam ne bokku leen diine, sa doom def fa presque 7 ans, génn am ay jikko yoo xamante ni xam nga ni lii dañ ko ko jàngal feneen parce que sa diine doyul. Kooku da ngaa war Yàlla, war yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñu ni wor bàkkaar bu rëy la. Alxiyaanatu zanbun azim. Yàlla moom moo ñu koy xaraamal ci alquran, di ñu ko wattandikuloo. Baatu wor ñëw na ci alquran lu ëpp 30 yoon. Baatu wor, Yàlla lu muy jël di ko baamu ci alquran ñor na. Te mbokk yi, wor a gën a yées ci kaw suuf. Te ku wor rek dinañ la wor. Ku wor dinañ la wor. Jëkkër day wor jabaram, jabar day wor jëkkëram. Wor bi nga commencé sax ci labat jigéen, gëmloo ko sa bopp lu tax mu bëgg la, fekk ni loolu lépp newul ci yow, da nga ko wor. Kooku boo demee ba naan sëy bi neexatul, xale bi bëgguma, fekk yow na nga labate moo baaxul, da nga ko wax lu nekkul ci yow. Jigéen ñi wor mel la melokaan boo xamante ni dangaa yaakaar ni moo gën ci soxna yépp, nga takk ko, gisoo ci moom loolu, moo la njëkk a wor. Kon mbokk yi, nan moytandiku wor, ndax Yàlla bëggu ko. Yàlla muy wax ci alquran, mu ni yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, na ngeen moytandiku wor, bu leen wor Yàlla, bu leen wor yonent bi, bu leen wor koo xamante ni dafa jël confiance jox leen. Koo am ci yow confiance, nga am ci moom confiance, mu war la li ñuy woowee trafic d'influence. Trafic d'influence mooy nga jël ay masque masque ko ba ci sëriñ bi sax mën na sol colinu sëriñ di wax waxu sëriñ, parce que loolu trafic d'influence.